Ay simili yu néew ñu jox leen xibaar yu wér te wóor.
Ak Dakarnet, dara du la rëcc ci réew mi.
Ci ay simili yu néew ñu jox leen xibaar yi wér te wóor. Bàkk baa ngi noonu, site d'information bii xew ci jamono, Dakarnet. Dal leen jàmm ci seeni xibaaru bëccëg gi ñu koy ubbeek Balla Gaye. Mu mel ne combat ba coow la jeexagul ba léegi. Lii tax ma wax ko mooy ki nga xamante mooy El Hadj Bécaye Mbaye yéena yàbb jëm ci mbir mi. Ginnaaw ba ko doom ja seetee moom ca këram, El Hadj Bécaye Mbaye nee na Balla Gaye dafa manqué encadrement, ndax nee na ñu baree bari dañu koy wër, te wër bi ñu koy wër noonu sax dañu koy yàqal. Ba sax daal di ne wax ci moment bi nga xamante ni pause nañ ci làmb ji, Lamine Golo Kassé moo waroon taxaw foofu di wax ak Balla Gaye, waaye Aziz Ndiaye ak ñeneen ñoo ñëw di wax ak moom. Waaye nee na comprendre na Aziz Ndiaye ndax xër bi mu xër ci moom, waaye nee na Balla Gaye ñi ko topp te amaluñ ko njëriñ dafa bari, ndax nee na ki nga xamante ni moom mooy cogg yi dañoo bari lool ci Balla Gaye, ba sax buy ndékki dañu koy filmer, buy añ dañu koy filmer, buy sax reer dañu koy filmer, te loolu daf koy yàqal. Maanaam làmb dafa am ay réalité am, te Balla Gaye réalité yooyu daf ko trahir bu ñu sukkandikoo, bu ñu ko tënkee daanaka si wax, ndax nee na cogg yi léegi ñoom ñoo remplacer géwël yi, te géwël bu njëkk ginnaaw daf lay naam daf lay jàppale, mais daf lay wax dëgg, waaye cogg léegi du la wax dëgg, daf lay bañloo ñenn ñi, di lay écarter say xarit, ñenn ñi sax dañu si def ba ci rax lu ëpp. Bi mu waxee loolu, ñenn ñi jàpp ni ki nga xamante ni moom mooy Boucher ak Ñaaxarañ Loo lay waxal, ndax ñaar ñooñu xam ku ne xam nañ ni duñu laale, waaye Ñaaxarañ Loo également ñu baree bari jàpp nañ ni Ñaaxarañ Loo moom xarañ loo bi ñu ko bi mu dippee boppam mooy ba mu daan ànd ak Modou Lo. Donc lan moo tax tey mu ñëw topp Balla Gaye ba sax ñu daal di fay bari lool? Ba sax ñëw na également ci li nga xamante ni mooy tuus Balla Gaye ba, nee na tuus mu rëy la tuus, waaye fa ñu ko yaaxee mooy bu ñu indee marimba bi daal di koy tëmbaxal ci biir. Mooy lan? Benjamin ma nga woon ca kaw tribune ba, nga gis que Balla Gaye ndax dafa bëggoon bégal Benjamin wala dañ cee rax lu ci bokkul. Nee na loolu yëpp bokk na ci li ko ñàkkuloo combat bi. Bu ñu fa jugee, dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy Collé Sow Ardo, moom mi daal di solal Lion yi, ndax sax ñu fàttali leen Lion yi démb président Macky Sall daal di leen jébbal li nga xamante ni mooy drapeau bi, daal di leen di ñaax. Waaye coow la nag da cee tukku, da cee am, maanaam nit ñi ba ñu jëlee photo ya, vidéo yi la ñu sol, daal di koy statut ñii di ko yóbbu Instagram. Coow la dafa bari ndax tenue bi ñu baree bari dañu ko ñaawlu. Collé Sow Ardo moom mi nga xamante ni moo leen ñawal, ndax nee na ki nga xamante ni mooy Cheikh Seck, vice président fédération nationale de football du Sénégal, moom moo ko contacté woon il y a de cela 3 mois, ba ñetti tenue la leen proposé. Lions yi ñoom ñoo jël boobu noonu. Beneen di abonné seen site d'information bii di Dakarnet, dara du leen rëcc ci réew mi.
Ci ay simili yu néew ñu jox leen xibaar yu wér te wóor.
Ak Dakarnet, dara du la rëcc ci réew mi.